Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Way leen di ànd Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Ba léegi rek li nga xam ne nii mooy li xew ci Sénégal, muy yaakaar naa ne ku nekk xam ne ni ay vidéo yu circulé ci Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñu nekkee ci tribunal. Mais dama yaakaar ni dañoo fàtte dëgg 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 ay réalité Sénégal, man pour man daal. Waaw, ndax dafa am loo xam ne ni bu sérieux, man jàpp naa daa war a sérieux rek benn yoon. Waaye bu fekkee dafa am leneen lu ci am nag, yaakaar naa loolu dafay nasaxal li nga xam ne nii moo di lu jëm ci maanaam dignité nit ki, maanaam dignité bi nga xam ne ni dafay nekk ci nit ki. Waaw, parce que mënuñu nekk boobu ba léegi at ñuy wax Adji Sarr Sonko ci benn dossier boo xam ne ni kenn mënul xam ku dul sunu borom. Ndax nit ñi moom daanaka mën naa ni dañuy àttewoo léegi comme fi tubaab yi toll, occidentaux yi nga xam ne léegi lu leen seen xel mayul rek duñ ko gëm. Foofu lañ toll fi mu toll nii, ndax tubaab moom ci xel lay calculer, maanaam li ngay def bu ko xelam mayee ne mën na ko gëm rek da koy gëm, bu ko mënta gëm nag du ko gëm. Waaw, léegi nag dafa am lu baree bare loo xam daal dafa nekk suñu biir réew mi, loo xam ne moo ëppoon solo pour ñu dox jëm ci wax ci. Comme dañoo wax ne développement Sénégal, man chaque jour dama koy wax, réew moo xam dafa war a def war réew moo xam dafa war a développer, nga xam ne bari na ci yu bari yoo xam ne mi ngi sooxe ci réew mi chaque jour. Boo làmbee sa càmmoñ da nga koy daj, boo làmbee sa ndijoor daj ko, li nga xam ne mooy metti metti yi nekk ci Sénégal. Nga xam ne bari na ci ay secteurs yu bari yoo xam ne ni leen lu ci nekk, secteur bu ci nekk buñ ci waxee rek dañ ciy mën a dut baaraam. Bu ko defee loolu, ndax gënul woon a yell pour maanaam muy avancement réew mi, di développement réew mi, gis gënu woon a yell ñoo xam ne tey dañoo jël loo xam ne di ko médiatiser daal. Mu mel ni nag nekkul lu am sérieux, lu sérieux daal, lu sérieux nekkul lu sérieux daal fi mu toll nii boo xoolee, ndax ay vidéo yu ni jàllale ak ay audio, loolu man jàpp naa ne nekkul lu sérieux daal, lu sérieux. Waaw, loolu tamit taxul réew mi avancé daal. Waaw, ndax yaakaar naa ne ay audio ak i vidéo moom du dara, du dara, du dara daal. Waaw, man jàpp naa daal comme ay xale yi, man maanaam pour man comme ay xale daal, comme ay xale fi mu toll nii. Waaw, ndax boo xoolee dama xam ne dafa am ñoo xam ne ba léegi nii, ba fii may waxee yow nii, ñu ngi sonn lool ci dëkk bi, ci réew mi, ci bëgg a faju amuñu luñ fajoo. Am ñoo xam ne ni dañoo ñàkk seeni waajur ci anam boo xam ne ni, am ñoo xam ne seeni rakk, am ñoo xam ne seeni tante, am na ñoo ci maanaam ñàkk faju wala ya ci aju, wala ñàkk moyen ya ci aju. Mooy li may wax chaque jour rek ni ñu defar secteur yëpp ba kenn ku ci nekk nga yëg sa bopp ci réew mi. Xam nga loolu waxin la, waaye dafa am laaj déggin. Waaw, loolu la Sénégal soxla, Sénégal développement. Nga xam ni boo xoolee rek ba léegi benn régime boobu moo fa nekk, mooy régime boo xam ne nii jóge nañ ci lii demaat ci lii. Chaque jour rek mooy li may wax rek, du ñu bëgg lii nga xam ne ni moo di lii aju ci cas bi nga xam ne mooy cas Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne bëgguñu mu jeex mukk, ndax fi mu toll nii seen business da ciy dox bu baax a baax a baax a baax, te loolu wax dëgg Yàlla réew mi da koo soxlawul daal. Waaw, moo tax nag fi mu toll bu ñu demee ba toll ci ay audio, ay vidéo yooyu ak di filmer na ak kenn ku ci nekk di filmer sa morom, maanaam kenn ku ci nekk vidéo boo jàpp ne maanaam mën nga koo génne rek nit ñi mën cee commentaire, médiatiser ko, ñu def ko, parce que loolu lañ jàpp ne loolu mooy doxal am réew. Wallaahi lancim doxal du réew mi. Réew bi li koy doxal mu ngi ci suñu biir. Lii lépp nañ ko fàtte, tege ko nële. Yaa ngi dégg, jublu ci mbirum développement. Gis nga fii ñu nekk nii topp ay audio, ay vidéo, ay kenn xamul. Am na ci réew yoo xam ne ñoo ñu seq, ñoom ñi ngi liggéey jëm ci développement, ndax xam na ni àdduna foofu la toll. Ñun dañuy jékki-jékki rek gis leen ñu ne ah waa kan moom, maanaam par exemple kon tey comme Mauritanie, ñu jékki-jékki rek gis Mauritanie avancé avancé boo xam dafay gaaw, ñu ne ah waaw, mais Mauritanie kañ la mën a avancé nii avancement bu gaaw bi? Ah kay day avancé, parce que ñun ba ñuy nekk di topp ay audio ki vidéo, Mauritanie ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey seen réew. Aywa, léegi Sénégal topp ay audio ak yi kenn xamul yoo xam ne ay vidéo yoo xam ne wax dëgg Yàlla amuñu benn njariñ, ñu nekk fii te xam nga yaa ma gën a xam waa internet moom ay audio yu rëcc wala ay vidéo yu rëcc rek la ñuy yàkkamte.
Te loolu yaakaar naa ne sax wax dëgg Yàlla ak Sénégal ak internetu Sénégal bi war nañ ko protéger ba yooyu daal ñu jaarale ko ci yoon ba nga xam ne ni ki nga xam ne nag mooy ndey mbili gi gis nañ ni daal maanaam dafa mel ni mbir mi moom nekkul sax kaa ci moom. Waaw, ndax da ngay gis muy def ay vidéo di dugal ci internet beeg ya ci aju yooyu yëpp, te mu nekk nag te nga xam ne maanaam ndeysaan li ma ci njëkk a metti daal mooy jigéen wàccuwaay bi nga xam da koo am ci lislaam, am ko ci réewam, ñu nekk ay jàmbaar, ah talaatay ndeer am fi, ah ay ñoo xam ñu ay exemple lañ ci réew mi, ñu baree baree bare ñoo xam mën nañ leen a tudd nekk ci réew mi, ñu nekk ay royukaay, ah ñu war a roy ñooñu, ah jigéen ñi nga xam ñoo war a jiitu ci ñiy defar Sénégal, ñuy nasaxal loo xam ne daanaka mën naa ne mën naa sànk am réew. Nañu bàyyi xel xam ni ñi nañu bàyyi lii ñuy def te xam ne Sénégal ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, réew mi moo nu ñor, nañu xool nu réew mi avancé. Waaw, bonne volonté yi nañu gën a jàppaat ci réew mi, nañ ci gën a jàppaat bu baax a baax a baax a baax. Nit ñi dañoo sonn ci wàllu dund gi, nit ñi sonn nañ ci jëndum suukar meeg diwlin geeg ceeb bi, wallaay lancine sonn nañ. Beneen bi ci des tamit moo di hôpital yi, bari na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla la ñu war a am ci ay matériel amuñu ko, am ci ñoo xam ne tamit am mu bu ñu demee ci hôpital yooyu duñ leen mën a faj. Waaw, beneen bi ci des mooy ordonnance bi dafay cher, ordonnance bu cher foo koy jëndee, yow koo xam mënoo am 5000 ñu bindal la ordonnance bu 400 000 foo koy fayee. Dañu bàyyi xel ni maanaam lii mooy li nga xam ni moom la ñu war a taxaw, muy fexe nu dund gi yombe, fexe ku man ku bëgg a faju faju. Fi ne boo demee Maroc ñoom tey jii seen troisième âge yi wala maanaam ñi nga xam ne dañoo war a faju te amuñu néew, dañoo néew doole, am na ci hôpital yoo xam bu ñu fa demee dañuy faju te duñ fay, dañuy faju te duñ fay ñoom marocain yi. Waaw, ñoom seen waaw xam nga seen santé toll na foofu, maanaam boo fa duggee da nga xam ne ñi ay nit ñu dund lañ, waaw, ay nit ñu féex lañ. Waaw, nga xam ne ñoom kon bari na ci yu baree bari yoo xam ne liggéey nañ ko ci seen réew ci wàllu développement. Boo fa demee moom da ngay xam ne moom marocains yi développé nañ ci côté boobu yëpp noonu. Bu dee côté dund bi tamit macha Allah, waaw, yaakaar naa ne ñoom xam nga côté bu ñuy ñaxtu waaye dund moom bokku ci, waaw, ñoom marocains yi. Voilà, loolu nag li tax ñoo di ko am mooy faaw ñu taxaw bokk ndey bokk baay liggéey suñu réew mi. Yu baree bari nag ñu bàyyi ko mu jàll, ndax yu baree bari juruñu dafay tardé réew mi, ndax nit ñi moom ci internet bi lañ nekk, te ñenn ñi seeni journal dañuy bëgg mu dox, ñenn ñi dañuy bëgg ñu leen xam nga like yu ci baree bari daal mu ngi ci yoo xam ne maanaam yooyu boo ko buñ fi nekkee rek yooyu du avancer réew mi. Yi fi nekk muy hôpital comme li ngeen nekkee woon ci hôpital bi nii, ñu fexe ba tey ji hôpital yi mu ngi am ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a saafara, xam nga am ci ñoo xam ne tey ji yaa ngi dégg, ndax tey jii nuñ ko reeteete ba ñëpp xam ne hôpital yi am nañ ay problème, nii ñu ngi ci jóg bu baax a baax. Kon nag ñu ngi leen siyaar di leen joxal seen wàcc.